Al leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi saa si tembe ci réew mi. Laaj bi ñépp samp mooy ndax Sénégal ñaari fichier électoral dafee am, ndax bu ay candidat demee ca Conseil constitutionnel jébbal seen ay parrainage, ñu ne leen kenn gisu ko ci fichier électoral bi, te carte d'identité yi ñu def ci autorisé à voter, xel nag day tàmbalee tey. Ba tax Direct News ne diggante Sénat, DGE ak Conseil constitutionnel, ana kan moo ci yor fichier bu baax bi? Ndax Sénat moo xamle ni fichier bi mu yor jamono ji kenn mise à jour ko, maanaam du bu bees bi. Muy kon wax joo xam ni ju doy waar la bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi ba tey, ndax Sénat mooy arbitre bi ñu tabb ngir ay jongante fii ci réew mi. Ba tey yéenekaay bi samp ab laaj ne nan la ñu mën a bañalee Ousmane Sonko ay fiche parrainage, ndax DGE dani rek moom Ousmane Sonko nekkul ci fichier électoral bi, ba noppi jox Mohamed Ben Diop mi nga xam ni moom it nekkul ci fichier électoral bi. Lii bu dul kumba am ndey kumba amul ndey, nan lañu ko mën a woowee? Jaaxal na ma. L'Express quotidien teg ca ni bañ bi ñu bañal Sonko ay fiche de parrainage dara wunduwu ko lu dul ay tappalewu DGE ak bàyyandeku bu Conseil constitutionnel. Ak lu mu ci mënti doon, moom Amadou Ba di mbërum coalition Benno Bokk Yaakaar, li ko tee dugg pale bëreetul, ndax Le Verdict News nee na moom Amadou Ba ay parrainage jàll na ko. Moom Amadou Ba moo ngi doxal ay yëfam ni mu ko neexee, ndax xew-xew bu mënti am fii ci réew mi yu am doole yi nga xam ni ñoom ñoo fi am, njiitu réew mi Macky Sall moom moo ko fay teewal. Teg ci moom Amadou Ba li mu candidat yi ko fekk si ñoo ngay gën a yokk saasu ne. Waaye Alerte quotidien moo ngi ñuy xamal ni mbir mi du yombee noonu, ndax 28 ci ay candidat yi nga xam ni ñoom la ñu rëkkale woon ñoo ngi sàkku ci Conseil constitutionnel ngir mu càmbaraat parrainage yi ñu ne woon baaxul. Le Quotidien teg ca ni ñoom 28 candidat yooyu kay li ñuy sàkku mooy ñu dakkal càmbaru ko parrainage yi ba jooyanti mbir mi ba noppi. Révélation quotidien di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na ñi jàlloon deuxième tour ñoom ñépp a booloo ci benn say di naqar lu li xew ci fichier électoral bi, ba noppi teg seen boolu jàmbat ci ab table. Ak lu mu ci mënti doon rek, Le Regard quotidien xamle na ni tey mooy seen dernière chance, ñoom candidat recalé yooyu le. L'évidence ne ak loo ci bëgg a dégg daal, Macky Sall mu ngi xàllal yoon Amadou Ba, ndax kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi yépp lankal nañu leen seeni parrainage. Vox Populi ne ak lu mu ci mënti doon, ba fii ñu toll nii 9 candidat ñoo matal seen parrainage, 23 ñu war leen a jooyantiwaat. Ñi nga xam ni nag ñoom ñoo toll ci 35, ñoom ñépp nag dañu leen ni seeni parrainage baaxul. Le Dakar waa quotidien teg ca ni lu soxal jongante njiitu réew yu 2024 yi, processus bi maanaam doxalin bi yëngu na. Dakar Times ne 2024 bi kay Afrique bi yépp a nar a yëngu, ndax atum élection bu nar a metti la, muy fii ci Sénégal, ca Togo, Cameroun, Afrique du Sud, Mauritanie, Rwanda, Tunisie, Mozambique, Ghana ak ca Algérie. Ndax ci dëkk yooye yépp ma lim ay jongante dina fa am ci atum 2024 bi. Ca booba jamono njiitu réew mi Macky Sall moo ngay sargal boppam di waxi baax baax yi nga xam ni def na ko ci réew mi, rawatina ci wàllu culture bi. Moom président national bi ci quotidien national bi di La Soleil xamle na ni culture bi maanaam aada mooy leeral ab réew. Kàddu yooyu nag moo ngi ko yëkkati ca 12e édition bu Fesnac ba amoon ca Fatick. Moom Macky Sall ne moo ngi rafetlu jàmm ji nga xam ni moo am ci réew mi ak jaxasoo bi ci mbirum aada ak cosaan. Ba noppi nag ci yéenekaay bi moom njiitu réew mi Macky Sall foofee ca Fatick sargal na fa ki nga xam ni moo di première daamam di Ajaratu Marème Faye Sall, ndax ab hôpital la ko daal di tuddee. En relief yéenekaay di ko dëggal, ndax fësal na ci xëtam bu njëkk ni Macky Sall tuddee na benn barabu fajukaay soxnaam di Ajaratu Marème Faye Sall, muy hôpital boo xam ni niveau 3 la bu ñu war a dalloo nag ci atub 2024 bi. Ca booba jamono Bunkiling moo ngi jooy ay doomam te dara waralu ko lu dul mbëkk mi nga xam ni moo ngi wëy di juri ay loraange fii ci réew mi. Sud Quotidien lu toll ci 13 ndaw ñoo des ci géej gi, waaye teg nañu loxo ñu toll ci ñetti doomu aadama ñoo xam ni ñoom lañu ni ñoo jiite woon gaal googu. 24 heures quotidien di ko ca feelu, ndax xamle na ni Bunkiling ñàkk na 13 doomam. Niger itam ñàkk na ci kanamu Sénégal seen jongante xaritoo ba woon niki démb. Record yéenekaay ne Formose Mendy moo wallu opération tàggatoo bu gaynde yi, ndax bi match bi di waaj a jeex ci la dugal but bi nga xam ni moo tax ñu daal di jël ndam li. Ba tax réew mi quotidien sport ne gaynde yi daan nañu Niger waaye dalaluñu xel yi. Leneen lu dalul xel mooy xibaar bi nga xam ni moom Les Échos xëy fësal tey, di lu soxal benn xale bu am 4 at mi ñu ne rek daa réeroon alxames ba tey. Yéenekaay bi ne xale boobu nag feeñ na.
Waaye ci benn oto boo xam ne dafa paan lañu ko fekk mu faatu, teg ca itam am ay gaañu gaañu ci jëbi. Ba tey moom xale bi ab cousin wam bu am 5 at moom it dañu ko fekk rek mu am ay gaañu gaañu ci cuisse bi, ba tax borom oto boobule yoon daal dina koy teg loxo. Gannaaw ay at yi mu nëbbatu moom Adji Sarr borom Sweet Beauté, le public nee na Youssou Ndour génnee na ko. Fii la ñuy nar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.